Institut islamique Daara Yaay Amina pour la mémorisation du Saint Coran et l'éducation islamique, di daara joo xam ni daf lay tàggat ci bi ngay ndaw, yar la yarul islam, jàngal la Alquranul Karim ba nga wàcce ko te duñ fa yam mukk. Ñu ànd ak yow taxaw la ba nga mokkal ko ci mokkalin wu wér te set. Lépp lu jëm ci wàllum njàng mu set, jàng mu leer te wér, maxaarijul xuruuf gu mucc ayib, bàyyi ko ak waa Daara Yaay Amina. Daara ji dañuy defaale karaté ngir xale yi tàggat seen yaram. Daara ji lii seen yitte mooy njàng ak njàngale, yar, tàggat xelum xale bi ak yaram ba bu génnee ëllëg ci daara ji doon ku ñuy roy si jikko ju baax ak xam-xamu sharia, muy góor baa muy jigéen. Boo leen déggee loolu mooy daara ji dafay jël góor, dafay jël itam jigéen. Daara ji tam, mbokk yi, am na franco arabe di Al Azhar, bokk ci Al Azhar Serigne Moutalaay, ñu tuddee ko Al Azhar annexe. Képp ku mokkal alxuraan ci daara ji mën nga faa dugg, di nga fa amee say diplôme d'état, moo xam français la mbaa sax arabe. Ci gàttal, di nga am bagu arabe bi ak bagu état bi, dem université. Bu la neexee continuer internet ci daara ji, di jàngi waale en même temps franco arabe. Daara ji ñuy xam na ni toog ba ngay toog ci daara ji gannaaw ba nga mokkale Alquranul Karim, daara ji dina gën a taxaw sag mokkal, ngay nafar di tari ba nga xam ni sa alxuraan ji dara du la ci réer. Kon daara jàngi noonu, ubbil na leen ay buntam. Adresse: Dakar, Kër Massar. Pour toute demande d'information supplémentaire, n'hésitez pas à nous contacter: +221 77 141 15 91 wala 33 867 72 74. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.